Looy wax Siteu nag moom?
Waaw, Siteu li mu koy wax moom rakk la rek. Xam nga.
Kii sànq da ngaa toog di wax de. Te tey instant da ngaa taxaw nii.
Waaw, mais.
Waxal loo fi xam Waaw.
rakk la rek, xam nga Xam nga rakk moom.
Affaire yi day changé ah.
Waaw, day changé de. Sànq dafa toogoon, xam naa ne big size.
waay waay Waaw, ni ma xoole woon sax.
Waaw, big papa.
Mais
Rakk la.
Boobu ndaw baa ngi nii.
Rakk la, mais xam nga moom.
Nee naa la man damay contact chaque jour depuis koor ga ba léegi.
Non, Man contact Man defuma dara, man defuma dara.
Jour bañ dajee wax naa la ko. Waaw, léegi nag jàppal ne yow.
Eh non, Gris entraîné na.
Non, ma ngi entraîné.
Man liggéeyuma, defuma dara. Maa ngi tëdd di nelaw.
Képp ku waxal ne yàlla.
Maa ngi tëdd di nelaw, di naan samay jus de fruits.
Waxal yàlla.
Di laal samay augmentation.
Mais père, kii lu mu wax fii sànq.
Waaw.
Fii lu mu fi wax fii sànq.
Dafa bari.
Li nga wax fii sànq. Dinaa la bëri loo ba sa làmmiñ bi génn yow.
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 Maanaam ci gàttal.
Père, xam nga ñan laay woo?
Ah.
Nu xana le aw séeréer o refna diaspora fane. Séeréer we anduna le a jeer fane a sinikale gea pirke ngoog. Ordi e ngoog e. Nu gea nu gea nu gea nu gea nu gea ngoog i mbir mama.
Day nappaate rek.
Waaw, ino ngoya nuno fop kike tana bo i mbi kike gea ino séeréer sax ino mafra kamin fop mbu nu njem mbégte nu nje banore.
Daa tiit rek.
Xoya nuun nu ngar.
Wóor na yàlla.
Man samay mbokk laay sant di leen wax ne ñu ñëw.
Europe ñu ñëw.
Boole si maa ngi sant sama bàjjen Ndeye Senghor.
Daa tiit rek.
Waaw, déglu bàjjanam.
Daa tiit rek.
Waaw, sama bàjjen maa ngi koy sant di ko gërëm. Mais fi ma tolloon sànq, sama mbokk séeréer yi.
Waaw.
Damay insister di wax séeréer. Leya den nga nuno nuno njiw. Ga me mbod na njom i ndetanga bo ngar
maafra. Waay ma Siteu sadaxam ngir roog waay.
En tant que nuno taxu i mbo satisfaire a nuun, i mbegela nuun, i ngoya nuun, nu xa refna o Congwara, o Ñoƴora, o Payla Payla E extra extra ka xatuna a Ñoƴor bo Fayago fop ino ngoya nuun.
Siteu. Siteu.
Nu ngar sikta in ndamta nuun ginte cere ndawal.
Siteu.
Ino ngoya nuun.
Siteu, Siteu, sadaxam ngir roog.
Gris wasiyaam bo ley mi waaxum fuuf.
Waay dimbali waam waay.
Nana bo leyom mi waaxum. Père kii.
Waaw.
Paris ban palaat moo fa gën a neex? Xam nga man damaa àggagul Paris, moo tax maîtriser guma Paris. Moo tax ma ne ko na ànd ak paa yi, man ma ànd ak booy, parce que bëgguma dem ba foofu gis ko mu ànd ak benn booy.
Mais man parce que gis nga tey.
Paa yi bàyyi naa la ak ñoom Gris, yow xam naa ne ku xam Paris nga.
Gis nga
ku maîtriser foofu.
Leen di xaar. Ngeen wax la Paris lay xaar, loo leen di wax?
Paris daal di leen wax ne taalibe Bamba mu ngi ñëw. Képp ku yor sabar di jàngale fecc foofu saali, soo mënee na nga arrêté. Père, ñu dañoo bëgg bës kañ la ñuy dem?
29. Le 29 avril.
Le 29.
Le 29 yéex na de, dama war a may foofu tànn biir bu rëy.
Tànn biir à Paris.
Avant combat.
Waaye yow, mais yow boo daanoon kii bu daanoon.
Waaye xam nga lu ma jaaxal, jiilee nga fa.
Seck Jërë.
Ah.
Seck Jërë ma ca mbéye ngi
Waa Seng Seng nga fa.
Waa Seng Seng nga Adama Diagne.
Waaw, waa Seng Seng kan moo fa nekk? Adama Diagne. Adama Diagne démb si guddi laa mujjee wax ak moom di sant Ousmane.
Et puis ma leen di gërëm.
Ousmane si maa ngi koy sant bu baax.
Waaw.
Di sant Mansour Diong. Mais Adama Diagne démb si guddi Seeti Diagne maa ngi ko jox Seeti Diagne maa ngi koy woo. Di woo Gab borom Paris.
Mais dana ko paas rek.
Père, man Faramareen bi maa ngi moom ñooy ànd, moo may gunge.
Moo la yóbbu.
Man Wally Seck moo yor samay cumukaay.
Dégg nga.
Xanaa déggoo li ma la wax.
Billaay day dóor.
Eh.
Ah. Day dóor.
Day
dóor.
Waaye dóoru lan?
Day dóor.
Dégg nga
Day dóor.
Kooku tarkindaa la, Baye Fall bi la àndal nga naan nii.
Maa ngi woo.
Yow xamoo képp ko ànd ak yow.
Maa ngi woo waa.
Waxuma lool. Kii xam na ngay def père.
Sama mbokk
Kii lenn mun naa ko comme nee naa ko dama koy bàyyi mag ji.
Maa ngi
Na woo sama père. Na woo sama père, père Mbaye Gueye. Nga ànd ak moom, loolu moom mun naa laa bàyyi moom. Ñoom Fallou bàyyi maa
Mais bàyyi ma wax ko.
Et mbokk yi Mbokk yi ñu ngi leen di gërëm.
Amoo loolu loo fi wax. Kii maa la mën fuuf, gis nga ni may ñaqee. Yow booba léegi yaa ngi yëngatu, mënoo ñaq.
Amul problème.
Wala grand ni nga ma gis nii. Man jëlu may maas yooyu de. Man daw contact di nga bëre ba bàyyi yow.
Non, amul problème.
Li nga fi wax.
Jërëjëf, jërëjëf Siteu.
Man père xam nga laay bañ. Ñu dem ba bàyyi ngay jël sama noppi naa ma kii mag la. Bugguma loolu.
Duma la wax dara.
Voilà.
Duma la wax dara, mbokk yi. Ñu ngi.